Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tam tapil ca.
Ginnaaw bi ñu yëngalee fële ca centre culturel bu Douta Seck, Jàmbaar ne yemuñu foofu, dañ koy yóbbuwaat fële ca la 2STV. Le 8 février lay am troisième daje Franc ak Tapha Tine. Ah, Jàmbaar, loo narati? Combat bu am ceinture, combat boobu war naa métti. Looloo waral Jàmbaar Production yóbbu ko fële ca la 2STV. 20 mbër yépp ñoo fay dajaloo, ñu wane aada ak cosaan ak ambiance bu jéggi dayo. Franc, lan nga waxoon Tapha Tine?
Bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Tapha Tine, lan nga wax Franc?
Maa la mën, maa la doole, maa la dàq bëre.
Loolu yëpp seen daje bu mujj fële ci la 2STV le 8 février la ak Jàmbaar Production. Wax bi bare du ñoom, waaye bu jëf ci bëree ñoom la.
Kañaan roga bido bage Mam Juuf ko sigaye.
Jom jare kañaan roga bido bage Man Juuf ko sigaye.
Jom jare kañaan roga bido bage Mam Juuf ko sigaye.
Jom jare kañaan roga bido bage Man Juuf ko sigaye.
Jom jare kañaan roga bido bage Mam Juuf ko sigaye.
Jom jare kañaan roga bido bage Man Juuf ko sigaye.
Jom jare.
Jërëjëf mbokk yi seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Yaakaar naa ne tey salle de musculation bi ñu nekk mooy Def Sport, nekk rond point Cyprès. Macha Allah, ay xale yu bare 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 di fi tàggatee li nga xamante ne mooy seen yaram, di fi tuur seen ñaq lu bare bare bare. Fekk naa fi ay champion yu bare bare bare, jël leen ci salle bi. Eumeu Sène fekk naa ko fi, Tapha Tine, macha Allah. Bari na ay champion yoo xamante ne jël nañ leen fii, waaye tey nag kiñ fi seet si champion la bi nga xamante ne journée le 15 février ba fële ci arène nationale moo fas yéene bëre combat spécial bi. Mu nekk combat boo xamante ne amateuru làmb yëpp nee na ñaari mbër lañ yoo xamante ne ay xeexkat lañ waaye ay bërekat lañ. Doomu Dàngu moom la ñuy fee seet si tey Fekk ko fi muy entraîné, macha Allah, di muy waaj digganteem ak Anaconda. Waaye kii di adversaire am Anaconda dem na France préparé ji, ñibbisi na, yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu diis a diis a diis la, teg ko ci kaw Doomu Dangu. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Nuyu naa la baax, siyaar la.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant suñu borom, julli sangu-sanga yi, sant suñuy waajur bu baax a baax, di ñaanal suma waajur bu jigéen yàgg fi lool ànd ak wér, di ñaanal aussi suma waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fii, di ko ñaanal aussi képp ku waajuram laa ko di leen dalal Jàmbaar Production. Baye Jili doomu tànta, ñu ngi lay ziar, di ziar aussi suma waa ji, xam nga, caméraman bi, di nuyu aussi Xalil. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu aussi fi ñu fekk fii, fi ñuy tàggatee suñu yaram bu ñu amee combat, bu ñu amul combat yëpp, muy def sport bi nekk rond-point Cyprès Zac Mbao. Mais di nuyu kilifa gi rek, yaa ma gën a xam, parce que bunte yëpp la ñu ubbil quoi. Grand laay, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal investissement yi yokku, kët si Mika, kët si Bëlo, xam nga, v kët yi fi nekk yëpp daal, ak gérante bi, xam nga, yëpp daal, parce que fii suñu kër la, fii suñu kër la. Mais ñu ngi leen di ziar, di nuyu fukki penc ak ñaar yëpp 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 yëpp, di nuyu kët si may entraîné, Baye Ma Ndiaye, Abdou Aziz Malick, Père Forman, Père Kayre, xam nga, Babou Kale bee Kara Boxeur Ndiol. Waaw, bàyyi ñu kenn daal. Waaw, di nuyu suma staff aussi, comme ni nga koy waxee rek, bàyyi ñu kenn, Baye Modou, Mama Seck, Moussa Mbaye, Diagne Ciss, Adja Ayta, di nuyu aussi suma soxna, suma rakka yi, Aram Nabu, suma frère aussi Boubacar Ñaa, Papa Assane, waaw, Iba Ciss, ñu ngi nuyu ñëpp daal, Pisco, Papa Gueye, Ndiol yee, suma frère aussi koo xam ne aussi kenn la ci man aussi, Mar Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, Mar Michel, ñëpp daal.
Combat bi, yaakaar naa ni date bi mu taxawee yàggul. Ñaata ci ñaata mois la taxaw ci yow? Maanaam
combat bi, est-ce que deful 2 mois 15 jours, xaw ma su ma juumul.
La war a diire.
Waaw, defe naa moom la, 2 mois 15 jours.
Mosoo jël avance bu gën a jege nii ci say combat?
Man xanaa xamuma, jël naa combat 15 jours, grand combat. Ci weeru koor. Max naan defaal Valdo ñoo waroon bëre, ñu or 15 jours. Combat bi yaa ñu oo ma jox ma ko, ma jël ko. Ñu or yi 2 jours, ma dem bëre ji. Te 15 secondes laa bëre combat boobu daan.
Mais boobu mbër mu ndaw nga woon.
Grand combat. Iba Mar Diop.
Non, Iba Mar moom jamono jooju du Doomu Dangu bii.
Non, man nga xam combat yu gën a jigéen ñi, sama combat Caatu Yoff, est-ce que gënul woon jege? Man sama combat, man nii laa koy bëggee. Parce que avance moom bu jaayee ma gën a xam ñun fi ñu toll ak li ñuy laal ci làmb tey ji, bu soree rek da ngay gaañu quoi. Date yi sori pour mbër yi dul entraîner chaque jour la quoi. Mais du pour ñun.
Adversaire bi, lu tax nga jël ko?
Waaw, jàmbaar mu nekk ak Baye Fall aussi jàmbaar, comme ni ma koy waxee rek, parce que si làmb moom tey ji mën nañu wax ne dafa bëri ñoo xam ne dama bokk ak ñoom génération. Bëri ñoo xam ne sax raw nañu si génération. Tey ji Mame Balla, ñun bi muy bëre bëre ñu ci làmb, mu bëre ak moom daan ko. Maar la ñoo bokk benn génération, bëri nañ max moom grand combat. Donc mu jugee si ñooñu def ay preuve, donc jaadu na aussi, comme ni ma koy waxee rek, parce que làmb moom, comme ni ma koy waxee rek, ñett yi moo fi am: dañ lay may chance, wala nga bëri say morom, wala nga may chance.
Anaconda gëmul loolu, parce que moom dafa gëm ni moo fi sës, moo tax nga jël ko, mayoo ko chance, ndax moom moo xuus jàll.
Waaw, moom laa lay wax nii, moom jàmbaar la, wax naa la moom fi mu jugee li tax ñu jël ko, comprendre nga, mais nekkul woon moom moo fi sës. Dafa nekkoon proposition bi nga xam ne moo gën ci proposition yi ñu amoon rek, wala rek.
Nga jël ko.
Mu de jël, Yàlla xam na ne dañ ko jël nii pour bëre rek, defuñu si benn, Yàlla xam na ko, defuñu benn affaire. Dañu sacrifier lu bari sax pour mën a bëre ak moom.
Lu mel naan lan nga sacrifier?
Ci lépp, wax dëgg Yàlla, ci lépp. Promoteur bi moom mooy dégg, xam nañ ne ñun dañu sacrifier lu bari pour bëre quoi.
Pour bëre, nga jël xale bu mel ni Anaconda, ku ci ne xam na ne xale bi gaaw na, mun na bëre, te macha Allah xale la. Nan nga fas yéene bëre ak moom?
Comme ni ñu daan bëree, comme ni ñu daan bëree rek. Comme ni ñu daan bëree. Mu waaj, ñu waaj, yaa ma gën a xam. Ñu ñëw, ku mënta moroom defal lu la neex.
Mu dem France ànd ak le roi des arènes, ànd ak équipe bi yëpp, dem préparé wu ji. Ma ne ko doomu daangu nee na diggante boobu préparation xaju fi.
Yaa ko wax loolu de, man waxuma ko loolu de.
Du sa yoon.
Di daal la démb ngay wax rek.
Kon li ma wax loolu du sa yoon.
Yow yaa ko wax loolu, man waxuma loolu de.
Diiraan bi mu demee France def fa une semaine wala 8 jours, mun na fa am doole préparé fa indi fa leen.
Waaw, moom ci ay waxam wax na la ko, nee na moom da doon mottali rek. Moom nee na dafa demoon pour mottali rek, kon donc amoon na dara aussi. Te wax dëgg yàlla, ñi mu àndaloon aussi, ko ànd ak ñoom dem tukki pour entraînement, loolu dal na xel. Ko ànd ak roi des arènes dem pour entraînement, ñëpp xam nañ ne du ko fawee. Ànd ak ay frère am, ay Goro Sock, ay Ibou Ndiaye Obali, ñoom ñëpp. Yeah.
Mais man li ma jaaxal, Iron bi donc dugg si na, mais daa mel ni ñu ngi bëgg a commencer perturber suñu kii bi, mais ñu continuer ba tey. Mu mel ni xale bi doomu dàngu nee nga sa gos bi dina jóg, mu ne gos bi na ànd ak goon bii passé, nga ni gos bi day jóg, mu ne moom daa bëgg gos bi buy jóg bul ñëw, ndax boo ñëwee day gën a yomb ci moom.
Waaw, non, moom comme li muy wax rek, dégg naa ko muy wax yooyu moom, yow xam nga ne man ku may wax ay na ñëw ak bu mu ñëw yooyu, yaa bëgg a xam solol sa làmbañ la rek. Yaa bëgg a xam loolu, solol sa làmbañ la, mais mbër moom day ñëw.
Di nga dem.
Man damaa man taxaw, man ma taxaw.
Est-ce que boo demee du yomb ci moom? Parce que moom nee na bu njëkk dañ ko doon wax sax xaaral, taxawal xaar sa adversaire mu ñëw. Bul dem, ndax moom bu demee day gaaw, te boo ñëwee day gën a gaaw.
Non, su ma taxawee day yéex. Su ma taxawee day yéex. Su ma bëggul bëre, su ma bëggul dara, day yéex. Làmba ji bàyyi jiili bu wax dëgg rek, man bokkuma ci mbër yi di négocier combat, moom xam na loolu. Te aussi moom gis naa ne moom bokkul ci mbër yi nga xam ne dañu négocier combat. Donc làmba jooju dafay neex. Man sama carrière, bàyyi jili, ba ma bëree ba léegi, su ma jumul maa ngi ci 23 xaw ma 24 combat, daa bari sax moo tax ma fàtte ko. Amul benn combat bu ma négocier wul ci làmb. Bëri naa calibre bépp. Je pense que Gris 2 amul mbër mu ko gën a diis ci làmb. Je pense que bëri naa ay ñax jariñu, ay mbër yoo xam ne ay taayam lañ. Comprendre nga? Man maanaam bëri naa calibre yëpp ci làmb. Comprendre nga? Masuma si négocier làmb. Su may ñàkk damay ñàkk ci ngor, su may am damay am ci ngor. Donc du Anaconda lay négocier, te moom aussi gis naa ne du négocier combat.
Moom daf ne combat bi dafa am lu mu ko jaral, parce que buntam ci làmb pour mu fëgg bunt yi yow la, tey bokk nga ci ñi nga xamante ne maanaam dañ leen a xaw ma dañ leen a gome, ngeen di nelaw, bu ngeen yeewoo da leen paase. Moom yëkkati na ay kàddu jëmale ko.
Waaw, moom xam nga daa dégg wolof nag, te man wolof yooyu man dégguma ko. Non, yooyu muy wax man dégguma ko quoi. Mais comme li ma la war a wax ci loolu rek, bàyyi jili, yow leer na la man samay naatangoo, su may moroom yi man ñeme ñu ma ci bëri. Yaa ngi dégg? Man négocier wu ma, wax naa ko, man négocier wu ma suma carrière. Du ay négociation, ay tapale moo ma indi fi ma ne. Non, non, non. Te yàlla xam na ne négocier wu ma.
Yow combat bi bëggoo ci négocier.
Yee, maa ngay dégg muy wax ay waxu ñime ak yooyu noonu. Man rus naa sax toog di wax ay waxu ñime, parce que man loolu xamuñu ko ñun. Man xaw ma ay ragal ay yooyu, déedéet. Man xaw ma loolu. Billaay wallaay xaw ma loolu.
Ñeme na de, ñeme na de.
Yow jili, man non, man ku ma mës a bëreel nga ñime ma, ma kontaan, parce que li ma bëgg a def si laa koy defee. Man xam la ma soof, nga ñëw di dem ay gauche, ay droite, ay arrière, man yooyu ma soof. Mais nga ñëw rek na ma nañu reyante, ma ne la ay ca.
Kon yow li gars yi naan jëflante, yow da nga bëgg a jëflante ak Anaconda.
Dama man jëflante.
Arbitre ne prix mu dagg jéng dox sa kaw ngeen xeex.
Dama Non, man dama mën jëflante.
tëf tëf.
Du ay kii de, dama ko man te ragaluma ci dara bi jili. Man jili làmb jël naa ci coup bu ne, dóor naa ci coup bu ne, bëri naa ci ku ne. Yooyu man moom dama am làmba ji moom lépp loo xam ne amu fa rek moom moo dul ko bëgg. Lu fa amul moom moo dul ko bëgg.
Mais lu mu bëgg?
Lu mu bëgg moo ko teree neex.
Lu mu bëggul?
Déggoo li ma la xanaa dama ne moom lu fa amul dafa fekk moom mu oytu ko. Ana xaw ma jaan bi, xaw ma anaconda, xaw ma lan. Làmba ji lu fa amul yow dafa fekk yow bëggoo ko. Loo ci bëgg lu mu gën a métti ay ca. Jili man négocier ma suma làmb te mosuma négocier làmb.
Gis nga ni mu def am Marley combat boobu seetaan nga?
Gis naa ko, champion la.
Tontu.
Non, jili man xam nga fan laa teg ne booy bi jàmbaar la. Parce que man ñi bëgg a bëreeg man wala ñi may bëreeg man rek yombul. Le fait que moom mu osé ñu proposé ma ko, moom mu ñimee bëreeg man.
Bu gaaruwaale Fils de Balla.
Luy fi sa baal lu si yoonam. Yow bàyyil tooñ waaye yow kii yow lay tooñ ji waaye yow. Non, non.
Combat bi si promoteur bi la yàqoo, du moom du man. Mais dama ne le fait que ñu proposé ma ko te man amul, xoolal li ma lay wax. Est-ce que gis nga ab booy bu daan man ay jox leen doomu dàngu nii nii nii, le fait que man mu osé rek, xam naa ne moom am na fu mu ko teg pour daan ko, te man aussi tëdduma di nelaw.
Gëm nga ni moom dafa la bëgg a duma daan la, parce que bëggul yem rek ci daan la, mais dafa la bëgg a duma daan la.
Man damaa bëgg a dumante de, dafa loolu dafa.
Li ngay waxee lii rek sa xol bi sedd na.
Jili, yàlla xam na ne boo laajee sama yaay, man ba ma déggee ba xam ne damay dumante rek, dañ may duma wala ma duma. Man loolu dafa nekk ci man, barke yonent bi, boo koo laaj Tëngéej da la koy wax. Man damaa bëgg affaire yu soxore yooyu noonu. Duma la wala nga duma ma.
Le fait que stade bi ñëw fees dell, bari ay mbër yo bari ay mbëru Parcelles yu ci war a bëre, waaye bari supporteru Parcelles yi fa war a daje, est-ce que du doon pression ci yow?
Waaye yow ji, man dama mës a bëre mbër mu ëpp ma soo supporter wala nga man ay kii.
Day tëj de.
Waaye yow moom moo toll foofu nga naan kërëb kërëb bii. Man bëri naa bés bu ne man ana ko nu mu tuddati, arène nationale dama fa bëri grand combat tëj ko. Man dama bëri Gris 2 grand combat, àdduna yëpp nangu. Yaa ngi dégg ji xam man sama supporter sax dañuy mer des fois parce que bëgguñu ma ñu may bootal yenn journée yi.
Dañoo bëgg nga yor sa bisu bopp.
Parce que mbër moomu laa jili, man mbër moomu laa jili. Ku am paka booy sa ginnaaw, ñun fi mu nekk nii lu ñu joxoon ci ticket mun a ay jë.
Dégg naa moom jàppale moom fi mu toll bokk ngeen ci ñu ko ëppale ci làmb.
Ñun man comme li wax rek, combat bi soxla ma si fukki dërëm, soxla ma si 15. Lépp lu ma waaye di dimbalee na nekk ticket car rek, na Tëngéej yëpp génne. Ku am paka booy sa ginnaaw kooku tey, comme li wax rek, ñun Tëngéej amuñu fayam. Parce que si domaine yëpp, waxuma côté sport, man waxuma ma suma bopp, parce que tey jii man naa ne man romb nañ ay frère, non romb nañ loolu, wallahi azim. Parce que biñ koy tudd nekkul tey, comprendre nga, muy def lu baax ci mbëru Tëngéej yëpp sans exception. Donc ñun dañ koy ñaanal fi mu bëgg a yóbbu làmbu Tëngéej, yàlla na ko suñu borom defal. Parce que yóbbu na si domaine bu bari, si football bi, si côté social, infrastructure yi tey jii yi am Tëngéej yëpp, mën nañu wax ne moom tey jii ñun namatuñu dem Dakar. Jiili, yaa ngi dégg si naan Tëngéej mooy suñu ville. Bu ñu duggoon Tëngéej moom la li mu fi def lu bari. Ñun kooku amuñu fayam, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, gën ko booleeg ñu muy àndal ay Michel Mar Ndiaye Sini, xam nga sama grand Duudu moo xam ne moom moo ma yar quoi, Duudu xam nga El Hadj ak njabootam yëpp, soxnam aussi ñu ngi koy siyaar bu baax a baax daal, di nuyu aussi.
15 février Tapha Tine ngi nii dugg si ci salle bi, mu mel ni dégg naa ni yéen ñaar yéenay ànd di préparer. Xaw ma na ba xam jàppante ngeen contact wala yu mel noonu, nan ngeen fas yéene def? Parce que dafa mel ni fi mu toll ni def ngeen benn bloc, yéen ñëpp da ngeen a war a fas yéene ñëw arène.
Jili ba fajar, loolu ngay wax noonu ba fajar la. Ba fajar li ko booy di waxee, guddi gi la ba fajar ñooy defandoo lépp, te ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu kawe njortam, te bu dee liggéey mooy may ndam, incha allah day am ndam.
Kon 100% Kër Ndiaye Lo bi ak Rio bi ñooy bëreeg 100% Parcelle.
Waaw, mais ñu dëkk tamit, ñun ñoo dëkk. Yee, ñun ñoo dëkk aussi, c'est normal. Wax dëgg yàlla, yàqul dara si doomu dàng bu war a bëreeg doomu Bawal, yàqul dara si doomu Bawal bu war a bëreeg wa mbër waa Tëngéej yi, mais yàqu ci dara parce que sport la rek.
Le 15 nan nga fas yéene ñëwee arène nationale? Nan lañ la war a mën a xaaree? Amateurs yi lan lañ war a mën a gisaat ci doomu daangu?
Non, gën a yokk rek, yokk cere doolu ne comme li may wax rek. Ñu ngi si aussi président Babacar Ndiaye TFC aussi, moom yàgg naa ñëw, mais ñu ngi koy waat rek comme ni ma wax nii, nit ku baax la. Président Babacar Ndiaye, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Jël nuyoo bi rek jox ko Mass Gueye ak Seydina Mass, xam ne man suma kilifa la. Suba ba sañ na ma wax defal ma def, sañ na ma wax baal ma ba. Seydina aussi noonu, Elise Mbaye Ndiaye, ñooñu nekk ci entourage am yëpp, papi. Donc ñu ngi jaar, ñu ngi jël nuyoo bi rek tekk seen loxo, wax président aussi na si jàpp bu baax a baax. Ñun soxlawuñu dara lu jëm si ñun bi jili na Tëngéej yëpp génne, nañu jëndal ay bloc, jox ñu ay car, man na ko, te ñu ngi koy lancer appel mu def ko. Di lancer waat appel aussi comme ni ñu koy waxee rek, parce que tey jii ñun ñu nekk Tëngéej dañu dimbali ci làmb, dañu taxaw ci làmb, kenn du si politicien. Ku si mel ni aussi président Azel Ñaambay yàgg na ñëw, mais ñu ngi koy owaat comme ni ma koy wax rek. Ñooñu ñun jili ñooñu la ñu am. Jili mbëru Tëngéej doo ko gis sax muy toog di tudd politiciens yi, parce que dañu bind nañ, wax nañ, def nañ lépp, jàppale ñu, mais bonne volonté yi fi nekk.
Ñoo ñu jàppale ko ci mel ni ay.
Seen devoir rek nga war a wax.
Waaw, non, man moom comme li dafa am lu ma man dafa am lu ma gëm, ah, dafa am lu ma gëm. Yee man xarabuma kenn, mais képp ku ñu jàppale rek tàllal nañ say loxo. Président Niambay ñu ngi koy woo bu baax a baax. Monsieur le maire aussi Assane Kassé yàgg na ñëw, mais ñu ngi koy waat na gën a def effort. Ñun ay mbëru Rufisque Nord lañ avant tout, parce que Nord la ñu dëkk. Na ci jàpp di lancer appel, di ko ñaan ngir Yàlla, monsieur le maire de la ville Omar Cissé, ñu ngi koy ñaan nañu jàppale parce que soxla nañ ko.
Ngir Yàlla de moom mooy sonn na.
Non, ngir Yàlla, ngir Yàlla dañ koy ñaan quoi.
Bu bëggee nga sukuraam.
Billaay mën na sukuraam, ngir Yàlla dañu jàppale.
Monsieur le maire ñëwal.
Parce que ñun dañuy représenter Tëngéej dignement. Ngir Yàlla jàppale ñu. Président Papa Ba si ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom yàgg na ñëw te dina ñëw. Suma père Thierno Ciss aussi, père instant bi affaire yi mooy loolu, ñëwal te dinañ moom tey sax su ma ko ooyee dina ñëw incha Allah. Waaw, yaa ma gën a xam daal ñëpp. Suñu président, suma kilifa, suma ndijaay Ibou Guèye, fan yii moom dama ko xaw a mere sax, mooy loolu. Parce que bu ñu la dénkee sa jarbaat da nga koy nemmeeku, mais du ma nemmeeku loolu, àdduna yëpp laa koy booleel. Moom du ma nemmeeku, yaa ma gën a xam, mais ñu ngi koy siyaar moom. Bon, sañ naa si moom lu ne, moom tamit sañ na si man lu ne. Ñu ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, di ko wax ne yëngul tons yëngul, ah, waaw, ma gën a xam.
Mu mel ni doomu dàngu gis naa ci moom benn professionnalisme boo xamante ni jafe na ci sportif bu koy am. Promoteur bi dëkk Parcelle, ki mu tëgg dëkk Parcelle, yu bare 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 bu leen ko promoteur yi def loowee, amaana mën ngeen ko bañ a def, parce que day mel ni du ngeen xam wareef bi nga xamante ni war na leen seen diggante promoteur bi. Lan ngay wax ci loolu sa diggante?
Jili, man dama ragalut te comme li ma lay waxee rek, ñun ay lébu leen. Lépp loo xam ne tey jii nekk na ci contrat ak ñun du yàqoo si ñun. Wax dëgg Yàlla, man jomba naa sax ak suma niveau fi mu toll, man ak benn promoteur wala man ak kenn ci làmb ñuy tënk loo xam ne la koy yàq day jóge ci man. Loolu rus naa ko. Jili, bi may dem signature ba, Yàlla xam na ne xam naa ne suma adversaire du ñëw. Mais man sama adversaire lu mu waxaale promoteur bi xaw ma ko. Man li ma waxaale promoteur bi ak li nekk suma contrat laa xam. Suma devoir dama koy def ba mu mot sëkk. Bu ñu ñëwee woon 5 heures du matin ñu war a am lu ñu liggéey ak moom, dañ koy liggéey. Parce que aussi jàmbaar la Mansour. Man Jili dafa am lu ma gëm. Man sama làmba yu bari, Jili, damay jël suma kase jënd si ay billets. Xam nga lu tax? Man bëgguma benn promoteur tëgg ma pare di perte. Te Mansour jàmbaar la, wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Ñu ngi gis nag moo am ci lu mu nekk muy bëgg maire Parcelle bi, ñu ngi ko ciy ñaanal waaw.
Da nga koy campagne.
Wax mais ñun tamit ñoo bokk teen, dañuy laxasoo ay goj. Dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, suñu borom defal ko lim ci bëgg yëpp. Parce que ñun wax ñu duñ la ko nëbba de, bu ñu amoon Mansour ba tuba amoon Mansour bëri ay Lac de Guiers.
Nee naa ku ko am ndamoo.
Su ma ko amoon bëree champion yi ci kaw, yow xam nga loolu ji barke yonent bi, ñoom ñu am Mansour sax moo tax Anaconda bëreeg man.
Mais ba tey yow am nga Mansour fi mu toll ni ñàkkoo ko de, ndax combat yi di ñëw gëm naa ne incha Allah moo la.
Non, moom pour ñëpp la, déggoo li ma la xanaa, mais man dafa am benn philosophie bu mu gëm boo xam ne man dama ko gëm. Bay sa yow tànk max Papa Sow ma soñ ci wax, maanaam da ngay xam ne Mansour priorité mooy génne mbëru Parcelle, te loolu mooy fulla, loolu mooy fulla. Pour wax dëgg rek, loolu mooy fulla. Mais di ñëwaat rek am lu ma waxaat si mbër mi. Da ngay dégg mu ne signature passé expliqué kërëb kërëb bien, léegi lépp dina ko rattrapé.
Mbër man Anaconda.
Waaw, mu ne lépp dama ko seetaan. Waaw, xoolal dégg nga ba du ba mbër yooyu.
Nee na dina def lépp.
Barki yonent.
Ngi gën a bañ la lay def.
Barke yonente Yàlla Muhammad, man signature mbër su ma defee lu ma dul def, signature bi day jeex.
Kon de yàlla na signature bi jeex.
Man du ma négocier yooyu.
Seytaane xeb doon.
Non, déggoo li ma la xanaa déggoo, du ay man menacé wu ma, defuma dara. Mais man je donne du respect à tout le monde, mais j'exige qu'on me respecte man aussi. Pour ay ñëw signature, ay sànni la dara, ay laal ma dara, man yooyu foofu ma ci lu toll nii. Man ñi may àndal sax xam nañ loolu.
La laalee.
Jili, man su may dem signature, est-ce que xam nga ne man rek ay dem? Man du ma ànd ak kenn parce que bëgguma affaire. Maa ngay dégg muy wax folklore, man lépp luy folklore doxuma ci. Non, déggoo li ma la, barke yonente Yàlla Muhammad, la mu wax naka appliqué signature ba. Barke yonente Yàlla, dama ne barke Serigne Fallou mi ma yaakaar, li mu wax naka def.
Bu ko defee.
Barke yonente, waaye du ko defati. Barke amaana kon du bëre si.
Anaconda defal.
Barke yonent, waaye non, du ay menacé, déggoo li ma la xanaa, dama ne man Jili, ko ma mas a laal signature, sama loxo dagg na sa kanam. Amul waxam dooroon tuuma de. Man ku ma laal signature, muy supporter, muy comme manti dool, Dañuy reyante. Parce que man tollu ma fu may ni négocier wu ma.
Signature bi ak combat bi presque benn la. 8 jours du combat.
Su ma ñëwee, suñu ñëwee signature ba, mu def mu laal ma dara.
Kon combat bi.
Yonente bi ci signature boobu lay jugee, ñu yóbbu ko hôpital.
Non, combat bi.
Yonente bi. Waaye yow jili, man dama nekk ci yooyu pour ay ñëw buuxante. Man toogal sa coin, ma toog sama coin. Suñu oyoo ñu ñëw war a wax, waxal lu la neex. Waxal lu la neex, mais ay ñëw laal ma nee na yooyu noonu, man du ma ñooñu de.
Maa lay jaajëf.
Bi waaw jili, di sant àdduna ñëpp, di sant comme ni ma koy waxee rek. Waaye non jili, man ñàkk làmba ji moo toll noonu. Sant suma yaay bu baax a baax, di sant suma yaay, di sant suma yaay, di sant aussi suma yaay bu ndaw muy Adja Ayta Diagne, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant suma mag bu jigéen Nday Ana, suma famille ñëpp, Boubacar ah maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Bàyyi ñu kenn, jël nuyoo bi rek comme niñ koy waxee rek, Tëngéej gépp, bu ñu ne président Rio Seul rek wax nañ ci lépp. Ñu ngi jël nuyoo bi teg ko ci président Rio Seul Yaga Mar. Moom aussi comme niñ koy waxee rek, liñ naan ku yokkul yaa wàññi, ba mu ñëwee ba léegi am na lu mu yokk ci Tëngéej. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di ñaanal mbëru Tëngéej yi am combat yëpp, suñu borom defal leen ay ndam. Di ñaanal mbëru Tëngéej yi nga xam ne amuñu combat, suñu borom defal leen ay, may leen ay combat yu gën ci ñoom, may leen ci ndam. Xam nga waaw, comme ni mu koy waxee rek, waaw, di oo ñëpp daal jëli, ñu ngi oo ñëpp ñu ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Di sant aussi ko képp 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 ku ñuy ñaanal, xeebuñu kenn, moo xam kii toog këram la di ñu wax doomu dàngo yàlla na am ndam, ñu ngi koy ñaanal moom tamit suñu borom defal ko jàmm. Di sant aussi képp moo xam bépp façon ñaan booy def rek, képp mënuñu tudd kenn, mais ñu ngi sant ñëpp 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 bu baax a baax a baax, parce que man ñi may ñaanal nekkatul ay sëriñ ak kii, déedéet jili, non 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 non. Man ñi may ñaanal tey ji ay mag ak rakk lañ, ay papa ak doom lañ. Yàlla xam na ko, su ma amul woon fukki dërëm bu ma yóbbu si ñoom dañ may ñaanal, su ma amul woon fukki dërëm bu ma yóbbu si ñoom dañ may jox ñaanal ma. Donc man romb naa dimension boobu ak ñoom. Di leen wax ne comme niñ koy waxee rek, nañ ko def comme niñ daan ko defee. Di leen maasaw bu baax a baax ñoom ñëpp, parce que la ñuy daj si ñun, moo xam ñuy nelaw, moo xam ñun ñuy jug di entraînement, ñun yëguñu ko sax, yëguñu ko, mooy xamuñu ñoom ban heure la ñuy sonn ci ñun. Donc amuñu seen fay bu ñooñu. Di aussi profité ci occasion bi di ñaanal suñu rakk yi nga xam ne ñoo nekk fee bitim réew, Maroc, suñu borom defal leen jàmm ba ñu ñibbisewaat. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax parce que ñun la bokk. Di sant aussi suma tëggkat yi, jël nuyoo bi rek teg ko ci Abdou Aziz, suma frère la, suma xarit la, Xaadim Kajaga V5 Sam, ñu jaalal ma ko ngéwél képp, suñu papa Mbaso, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Momori, waaw, suma boy Ahmed Gueye, Mouhamadou Ndiour, Wës Thiandoum, xam nga yee sama xarit yi Iba Siis, sama gars yi aussi ñoom Maam Ñaaw, Blaise, président Sora aussi ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, suñu frère Tos fii ba Maroc, waaw, ñu ngi koy bégee, xam nga. Waaw, bu ñu limee daal duñu matal. Sama ñaari booy yoo xam ne aussi dañ ma tax lool, yàlla xam na ko, des fois damay tëdd ba si yàgg sonn, mais su ma leen xalaatee rek damay jug daji coono, muy ngàcc Baye Fall bi ak Maysa Puy, ñaari seex yooyu ñu ngi leen ñaanal jàmm. Big aussi ñu ngi koy siyaar, Babacar Ndooy, xam nga dangu gépp daal, bu ñu limee rek dañ dul matal. Tëngéej gépp bàyyi ñu kenn, di ñaanal aussi Tafaatin suñu borom defal ko ndam. Mais comme ni ma koy waxaatee rek, ñu ngi oo ñëpp. Président Papis Koné aussi, kooku dafay sonn si ñun, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw, làmba ji ñëw na. Keneen ki nag ki ma lay wax ni moom suma frère la, suma xarit la, ñu daan ànd di lekkandoo mburu fukki dërëm ba tey ku si nekk am li nga am, mooy président Lamine Diop. Ñu ngi koy ñaanal lépp lu muy yóotu si ëttu politique bi rek suñu borom defal ko ko. Ñu ngi koy ñaanal moom aussi, ñu ngi koy oowaat ci làmba ji bu baax a baax a baax ah. Waaw, comme niñ koy waxee rek, kulim rek di nga am yaa ma gën a xam, mënoo matal. Te caméra bi tegu fi pour ñun rek, nekkul émission boo xam ne toute la journée la. Donc daal gars yi xamee ko noonu. Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal. Aada góor aussi, aada góor kooku aussi kenn la ci man, parce que am na ñoo xam ne jili comme li wax rek, man jili ñi may tudd nii du alal, su may kilifa lañ, yàlla xam na ko. Aada góor, Mbay Seck, Aline Badara Cissé, xam nga yee ñëpp daal, booy jakarta yi nekk Tëngéej yëpp yëpp, booy jakarta yi nekk Tëngéej yëpp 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 yëpp, ñu ngi leen di big up bu baax a baax a baax. Di nuyu suma waa kër soxna, suma goro yeeg ñëpp, suma famille aussi, bàyyiwuma kenn.
Waaw, di ñaanal ñëpp daal, suñu borom defal leen jàmm ju bare bari bari.
Rendez-vous le 8, face to face.
Waaw, na metti li mu wax rek a def.
Jërëjëf.
Jambar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tam tapil
Ginnaaw bi ñu yëngalee fële ca centre culturel bu Douta Seck, jàmbaar ne yemuñu foofu, dañ koy yóbbuwaat fële ca la 2STV. Le 8 février lay am troisième daje Franc ak Tapha Tine. Ah, jàmbaar loo narati combat bu am ceinture, combat boobu war naa métti. Looloo waral Jàmbaar Production yóbbu ko fële ca la 2STV. 20 mbër yëpp ñoo fay dajaloo, ñu wane aada ak cosaan ak ambiance bu jéggi dayo. Franc, lan nga waxoon Tapha Tine?
Bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Tapha Tine, lan nga wax Franc?
Maa la mën, maa la doole, maa la dàq bëre.
Loolu yëpp seen daje bu mujj fële ci la 2STV le 8 février la ak Jàmbaar Production. Wax bi bare du ñoom, waaye bu jëf ci bëree ñoom la.